كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala muhammadin. Barki borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii nag tey ci Njaareem, ginnaaw bi ñu màggalee 20 fan yi koor gi, tey di 21, di bis bi Cheikh Ibrahima Fall gisee woon ak sëriñ bi. Ñu ngi fii nag ci Njaareem Buqaatul Mubaaraka, waaye nag moo am particularité bu ci feeñ, ndax barab bi ñu nekk fekk fi suñu baay bii di Baay Moustapha Niane, di magum murit, di magum Njaareem. Ku ko ne jàkk sa xel dem ci mag ñi toppoon sëriñ bi. Ñu fas yéene ko nuyu rek ci ndigal ak kilifteefu docteur Balla Mbacké Mbow mi nga xam ne mooy suñu kilifa ci liggéey bi, ak sëñ Fallou Fall mi ci caméra bi. Baye Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ndokkeel ci bis bu tedd bi, rawatina bis bu dem bi di 20 fan yi.
Waaw, barke maam Borom Touba, maa ngi leen di fay ci barke maam Borom Touba, barke Cheikh Amadou Bassir, barke Cheikh Mountakha Mbacké mii fi nekk sëñ Touba tey. Ñun ñëpp war nañ koo ñaanal dundu nooyin ga, fan wu gudd, wér gi yaram, aajo ju faju, muñ ko rafet ci lépp lum naal, yal na ko àggale, ñu ànd koog moom ci barke maam Borom Touba, maamam ju tedd yaak maam Jaara ma ca Poroxaan mu tedd ma. Loolu mooy nuyoo bi.
Alhamdulilah.
Ah, mbirum barab bi ñu ma laajit, nangu moo ci woon a wax dara lay war a sol yi, ndax ginnaaw man jànguma, xaw ma ci lu bari, nangu ma ci wax loo xam ne tey ku ko dégg ma am yaraanga, surtout nga xam tey muy kilifa yi ma fi teg di Cheikh Mountakha ak sëñ Alaaji Mbàkke. Li ma ci xam nga xam ne ci mag ñi laa ko déggee, ca docteur sëñ Balla Mbuub mi laaj ma ko, di sama wëllëre, moo tax ma di ci wax. Li ma ci xam ci dégg ko ci mag ñi mooy bés bi nga xamante ni dama ko fa, waaye bis ba sëñ Basiru bàyyi ko Daaru Salaam Kayel ñëw fii, fekk fi sëñ Matar Silla, nuyoo moom ba noppi, ni ko: "Ana ku baax ki?" Mu ne ko: "Ku baax ki dañ 3 fan a ngi nii yoo xam yëngut fenn." Mu ni ko: "Foo ko mujj a gisee?" Mu ànd moom ba ni ko ci néeg bi, moo féetale caabi ji biir it. Mu ni ko: "Toogal nekk ma fi." Ba mu génnee, sëñ Modou Moussa lañ wax ni ma nga ca ñaaxeen, fa la ko sëñ Basiru wooyee, mu ñëw, ñu ànd ba ci barab bi, sukk nuyoo yaar yoon, ubbi, fekk sëñ bi ji waaj ba jekk, tëdd ci room jaan gi, te xaatil munaajaat ci dënnam, ni bu ko tubaab tiim ba yóbbu ko Touba. Sëñ Modou Moustapha ak sëñ Basiru it ñoo waxtaan ba loolee sëñ Touba bëggoon ñu defal ko ko ba yóbbu ko Touba. Sëñ Modou Moussa yëkkati ko, teg ko ci loxol sëñ Basiru. Sëñ Basiru moo jiitu ne ca bopp ba oto ba. Oto ba ko yóbbu it, wax nañ ni sëñ Balla Coro Mbàkke rek sëñ Touba moo jëkk a yor dëkk bi, moo yóbbu oto ba, moo yóbbu sëñ bi. Oto ba ci boppam, marque ba Dalaay la tudd, sufoor ba Duudu Siise la tudd. Ña sëñ Touba wax ñu ànd ak moom ci oto ba it, sëñ Basiru ne ca bopp ba it ba ñi dem Touba. Maanaam ci mag ñi la ma ca xam di ko wax fii tey, nangu moo ko woon a wax sax, waaye nag docteur mi ak ñi fi nekk ñoo tax tey ji ma nangu cee wax. Li ma ci xam, ndax bëgguma ci wax lenn loo xam ni ku ko dégg maam yi ràng wala mu ni damay fen wala ba bëgg àdduna tax wala bëggu xaalis, déedéet. Ndax sëñ bi lépp loo ciy wax war naa mel ni jant wala weer wala alxuraan wala sa diggante sa tay bàmmeel. Man nag li ma ci xam lépp ci mag ñi nekkoon ak sëñ Touba, ginnaaw gi ñu nekk ak sëñ Basiru, ca sëñ Basiru yar ma.
Soo ci laa ko nangoo. Oto boobee mag ña nga xam ni ñoom la sëñ Tuubaa wax, am na ñett ñu ma ci xam. Bu fekkee lañ ma wax, sëñ Cheikh Xari Jeng, nijaay sëñ Basiiru, sëñ Matar Silla ak benn naaru gànnar bu tudd Ahmadu Tandi Xuyu. Sëñ Matar Bintaloo moom la ko sëñ Basiiru daa boole muy dal ak moom. Ñooñu xam lañ mag ñi ma wax, tudd nañ ma ci ñett ñooñu. Am na ci koo xam ni wax nañ ni otom naar Bayrut moo yóbbu sëñ bi Tuuba, amut. Naar ba Riyaad Ali Yatin la tudd, bàyyi Riyaad. Mag ña bokkoon ci ñi yóbbu sëñ Tuuba ñoo dem luyee ji oto ba ci guddi dabi sëñ bi. Biñ ko dabee, dama xamul diggante buñ ko dab, waaye bañ ko dabee la sëñ Basiru taxawal. Kooko wàcc, mu laaj ko, mu ni ko mën a diw, mu ni ko na ngeen fay lumière yi, topp ci ñu ndànk, su ngeen ñëwee ba déndéey nga dem ca sëñ Mandumbe Mbakke yëgal ko ko. Nii la mbir yi demee.
Kon naar boobu Baye Moustapha moom oto bi dañ koo luyee ci moom rek. Doon dabi ji sëñ Basiru mi nga xam ne moom moo defoon ku baax ki. Waaye moom te moom doonu ci dara, moom nekkul koo xam ne moom moo fi jëlee sëñ bi yóbbu ko.
Déedéet. Oto ba sax mi ngi suul ci kër yaat gi, waaye yóbbu ko de. Xaw ma nag loolu ñu bari xam nañ ko, waaye man lii ma mag ñi nettali fekke woon ko bokk ca ñoo ma ko nettali. Ndax man fekke wu ma ko ci it, bëgg ma wax loo xam ni ay fen la wala bëgg àddina wala bëgg daraja. Lii ma leen wax sax bari nañu ma ko laaj, nangu ma ko wax. Waaw.
Baye Moussa, yow noo demee ak sëñ Basiru? Lan moo la indi ci kër gu mag gi? Sa diggante ak sëñ Basiru ak sa baay, loo ñu ci mën a wax?
Sëñ Basiru daal ba ma xàmmee lañ ma tegoon ci loxoom. Fii laa léppe, fii laa léppe, lépp lépp ci man moo ko ci def. Moo ma jublul penku, soxna si ma jëkkaam moo ma ko jox, mu la ma lépp mooma. Damaa xam ni rek nekk ci loxoom. Sama baay it ñi àndoon ak sëñ Tuubaa ci la bokk. Sëñ Tuubaa lañ ni ci mag ñi moo yëkkati loxoom sama baay teg ci loxol sëñ Basiiru.
Sa baay nu mu tuddoon?
Mañaan dàggalu tuddoon. Amoon na ñaari rakkam yoo xam ne ci daara kam ji lañ nekkoon, Baay Kodde ñaan, Baay Madu Wadd ñaan. 28 ña nga ca. Waaw, man nag ba ma xàmmee ba léegi musuma yend àll wala ma fan àll ci lu ndigalu sëñ Basiiru. Màggalu Tuubaa sax fii la ma wax ne moom mooy fii ngay màggale. Saa yi bu ma saa dem Tuubaa ma gisee damay bañ ne ma demal ci kër ga, ba fi ne fii laay màggale.
Mooy bayti bi ñu la fekk tey.
Mooy fii, waaw. Bayti mooy jàkk ji, fii mooy barab bi.
Mooy barab bi.
Bi sëñ bi fi yonent bi fekk sëñ Tuubaa mooy barab bii. Waaw, mooy lañ naan barabu barkeelu bi.
Waaw, fii daal la sëñ bi waaje ngir fas yéene ñibbi ji àjjana daal ci barab bi ñu nekk.
Mu ngoog. Am na bunt boo xam ni boo ci duggee, boo fa taxawee, boo yoroon fet, boo ñoddee mu ne makk ca Kaaba ga.
Mooy ci barab bi ñu nekk tey di waxtaan.
Waaw, ci barab bi ñu nekk di waxtaan. Sëñ bi moom yemul ku Yàlla bind ci kaw suuf. Boo gisee ñaan jamono ji daan naq rek daal léegi li naqari wu deful dara, sëñ bi ñuy bokkaale dong la. Buñ ko bokkaale wut woon ni muy teewam ndox ci asamaan si ni lay tewee jamaa ak or ñu di ko for, duñ bay gerte, duñ bay dugub. Cey koo mën a doon ba ci yéefar ya nekk ca xam ñu fuy sëñ bi sax, xéewal ya nekkee jàmm jaak yiw ak lépp sëñ Tuubaa tax, buñ xamee buñ xamul sëñ Tuubaa tax. Képp ku Yàlla tenk ba teg li joxoon sëñ Tuubaa deseelu la dara, mun naa koo waat, deseelu la dara àdduna ak àllaaxira.
Baye Moussa, sa baay mos na laa wax ci jëmmi sëñ bi ak kees gi ni mu daan dugg ak génn, léeg-léeg mu nekk ci kees gi, léeg-léeg mu nangam.
Sama baay ba muy dem damay gone gu tuuti. Booba dalaguma jàng. Looloo tax.
Sëñ Basiru nag ndax mos ngaa dégg ci ay kàddu muy waxtaane baayam sëñ Tuubaa, noonu de sëñ bi moom amul doom?
De loolu moom daa ko dégg, waaye loolu moom mënuma cee wax. Déedéet, am na foo xam daal moom mënuma faa àgg.
Kon dikkal ñu sëñ Basiru nag, sa waa ji nag, sa jàmbaar ji nag, sëñ Basiru, looñ ci mën a mosal moom?
Ah, ci sama gët gëtu bopp Ak sama xam-xamu bopp laa wax de. Ku mel ni moom, man de gisuma ko. Man de mooy sama sëñ Touba. Ginnaaw gisuma sëñ Touba, mooy sama sëñ Touba. Cay gisuma sëñ Touba de, waaye moom mi ma gis day, lépp lu sëñ Touba def rek ca la nekkoon. Wàllu adduna wi itam kenn mësu ko ci féetale fenn. Demal ci sëñ Basiru diw la féetal, déedéet, kenn mënu ko. Ku ñëw daal dana la teral ba nga rus, mu ñaanal la nga dem, yëkkati alalam jox la. Kum yarit soo yoree wenn melokaan wi, man na maa waat ni sëñ Basiru yaru la, xamoo ko sax. Da nga doonu taalibe, doonu gor, doon ku jub xocc ni meetar, jub xocc. Lenn ci lu ñuy tere wala ak jubadi wala ak ngoreedi wala ñàkk jom du ne ci yow mukk.
Yow mi nekkoon biir kër sëñ Basiru, ndax njabootu sëñ Tuubaa gi. Waa kay Baye Moussa, laaj bi de moom mooy yow mi nekkoon kër sëñ Basiru, nga xam ne moom nee nga xamoo ko dul sëñ Basiru, ndax njabootu sëñ bi ci góor ñi ak jigéen ñi daa nga ci nemmee ko ay jëmm yu fi daa ñëw di jaxasoo sëñ Basiru?
Waaw.
Ñooñ ci mën a tuddal ak loolu ci mën a wax?
Daanaa ñu xam sëñ Moussa Basiru de, sëñ Muntaxa, sëñ Moussa ak sëñ Allaji ak sëñ Isa, sëñ Isa ak sëñ Isaaxa. Waaw, ñi daan nañ fi ñëw. Ki gën a ki ma xam nag moom daana jaxasoo moom mooy kii nekk tey sëñ Tuubaa ci kaw suuf.
Muy sëñ Muntaxa. Waaw. Ñi ñuy wooyee doomi sëñ Tuubaa yi nag, ñoom daanañ fi ñëw, daan la fekk, am na ñoo ci fàttaliku?
Waaw, am na ñoo ci xam.
Ñooñ ci mën a tuddal?
Sëñ Fallu, sëñ Abdou Laat, sëñ Ibrahima, sëñ Abdou Borom dër bi, sëñ Ibrahima Mbakke.
Bu dee ñu jigéen ñi nag moom, soxna yi?
Soxna yi xam naa ci soxna Fati Ja mooy taaw bi, soxna Astu Gaawaan, soxna Musli, soxna May, soxna Ami, soxna Mbenn Gaabu, soxna Mbenn Gaabu.
Soxna Fat Ja moom mës nga koo gisa?
Waaw, bu baax. Sëñ Basiru dama fa daa yónni, ma dafa dem.
Sëñ Basiru daan na la fa yónni?
Waaw, ma defa ak di ko yónni xëdd koor.
Ah, daa nga yóbbul soxna Fat Ja xëdd koor?
Waaw.
Moom da xanaa jëmmam boo ko xoolee day mel ne sëñ Tuubaa rek.
Waaw, yonoon naa ko ba tay dem fa de. Moom it da daa jóge ci këram ñëw fekk sëñ Basiru fii, sëñ Basiru di jóge fii di dem foofu.
Doomi sëñ Tuubaa yi ñooñu ñu woowee doomi sëñ Tuubaa yi jigéen, xanaa noonu lañ seetle woon ci bëgg alxuraan ak bëgg lu baax.
Moo looloo ko raw. Doon lañ meloon doomi sëñ Tuubaa yemut ak kenn ku Yàlla bind ci kaw suuf. Ni seen waajur woo mel noonu rek ci lay nekk. Yàlla ak yonent ak sëñ Tuubaa seen baay ba rek, lislaam ak jaamu Yàlla rek. Waaye mbiri àddina wala mbëggum àddina, yëfi àddina yi pañetu mbande lañ ko def. Alali àddina ji ñu dañ ñu seen lañ ko def, soxlawuñ ci dara dara, soxlawuñ ci dara.
Baye Moussa, barab bi kañ lañ la ko jox, kañ la tàbbi ci say loxo ak saytu gee, kañ nga ci am ndigal?
Barab bi daal Baye Saliou Lo ci magi sëñ Tuubaa yi la bokkoon, moo ko yoroon. Booba daawut ubbiku, ajuma ba ajuma lañ koy ubbi ci ñaari xale yim yor, ku ñuy wax Modou Fall ak xaw ma nan Modou Fall xam naa ko ca, ñooy ñëw ubbi ko bale ko, li fi nañu fab ko jox ko, daawut ubbi ko. Bi Baye Saliou Lo demee, Baye Sam Fall, Baye Sam Fall bi mu demee, Cheikh Dieng, bi Cheikh Dieng demee, Basiru Dieng doomam, bi Basiru Dieng demee, Moustapha Ñaan numéro 4, moom la sëñ Xalifa Taal mi wax maay numéro 4 ci yor bi. Booba suuf si boo duggee tibb romb jàng jàng ci say bët ak lépp. Biñ ma ko sëñ Moussa Basi joxee nag laa ko ni fee sëñ bi yor day, fee sëñ bi nekkoon day, Buñ ne fi la sëñ Tuubaa ne woon dana doy waar lool. Sëñ Muntaxa mii la woolu tey, boole maa moom ñu ñëw fii, mu seet ko ba mu àgg, ñu dem mu wax ko. Ba mu ko waxee fa saasa la bindu lettre, signé, tamponné, woo sëñ Souley Gay mii ni ko yetal ma ko sëñ Abdou Latif Jenn. Sëñ Abdou Latif mu yóbbu ko bis ba delsi, sëñ Abdou Latif Jenn ñëw, mu boole maa moom ñu ànd, mu wër ko ba mu àggee ci la ko liggéeyee nii. Maay numéro 4.
Waaw, Baye Moussa, numéro 4 ji moom looñ ci mën a leeral moom?
Kooku moom sëñ Khalifa Sarr mi moom ma ko wax ne xaw ma ci woon dara. Sëñ Khalifa Sarr mi dañ ko moo ma ne yaay numéro 4.
Mooy ñeenteel bi loolu moom.
Waaw, loolu de Baye Moussa daa mel ne xar baax da cee dugg, ndax daa mel ne ku tedd ki numéro 4 la woon ci bureau Ndar ba, conseil privé ba ak yooyu.
Mu ngoog boog, mu ngoog, ma ne mu ngoog boog. Sëñ bi daal moom li ma la wax, buñ ko bokkale wut woon ni muy tawe or ak jamaa lay tawe fii, duñ bay gerte, duñ bay dugub, duñ bay dara, dañuy for di ko jëriñu. Naqaru jamono yeeg yëpp du dara ci sant Yàlla nu war ñun ñëpp. Ku sant, ku santu rek goree di nga, ndax gis nga loo xam ne wóor na ni weesu nga ko ci tey war nga sant ca santoo. Ku sant ku dul sëñ bi wàcc nga sa loxo, koo sant rek sëñ bee tax. Kon nag.
Loolu daa mel ne boo ko waxee waa Njaareem nañ ci xam dara, ndax 15 at yi mu am Njaareem de, mag ñi daawuñu jeexal dara de moom.
Daawuñu jeexal dara. Mag ñooñu nag dem nañ, ñoo amatul. Léegi nag ñi fi des daanaka moom moo ngi mën a yem rek.
Sëñ Moussa, yan kàddu ngay tëjee? Dañoo bañ a téye jotaay bu yàgg beeg yooyu ak koor gi.
Ah, xanaa ñaan fan mu gudd ak wér mooy lépp. Boo ko amee ba noppi am nga lépp, ndax loo mën a am ci amoo fan mu gudd, amoo wér, amoo dara. Boo ko amee ba noppi nag fekk sëñ moom dugal nañ ci biiram bañ làq ngërëmam ba ñuy dugg àjjana rek. Di yokk bañ a wàññi ko ba faw. Ci itam fas yéene doonu taalibe, fas yéene jub xocc, fas yéene gore, fas yéene loo am doyloo ko. Sa moroom taalibe mu sukk ci yow bëgg a tàmbalee moroomum taalibe, nga ne ko jéggal ma, sama ay bi bopp doy na ma lijjanti, mooy lijjanti ay bi jàmbur. Koo wax bu dee bu des gor dana ko bàyyi. Fu ñuy waxtaanee sëñ bi dëkk fa, foo toog tudd ñu sëñ bi, tudd ñu alxuraan, tudd ñu xasaayit, demal saw yoon. Loo xamut maandu ca, lu sa yoon nekkut maandu ca. Loola luñ la laaj ca nga xam ko, nga mën ko caa labiré, labiré ngir sëñ Tuuba. Boo ko mënul nga bàyyi. Ku nëx nga teey, ku tàng nga sedd, ku bari wax nga noppi rek. Loolu de la, loolu de la. Ci sax ci sëñ bi nag rek ba ñu dugg àjjana. Yàlla musal ni ci seytaane ak musiba ak balaa ak deegu ñaaw ak gàttu fan ak cat ak lamiñ ak bët bu ay, fan wu gudd, wér gi yaram, bar njaboot gu barkeel, liggéey bu barkeel, bokk ci milliardaires yi sëñ Tuubaa yi koy liggéey ba ñu dugg àjjana.
Barke sëñ Basiru, amiin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.